Ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ndekete tukku gi mbëkk mi kay jël gaal gi dem tukki, coono bu dul jeex la de. Am na nu muy demee boo ci duggee laa la wax, laataa ngay yegg sa yitte jépp ñibbi si dong lay doon, ndax mettit ak tartar yoo xamante ni yu tar la lool yooyu dund. Yëgle kaay gii di Libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la ci ñenn ñoo xamante ni ay migrant la ñu nekkoon rek desoon fa nga xamante ni moo di ca Tunisie. Libération yëgle kaay ni ma ñoom kay neeñu ca Tunisie laa la wax, safara su metti ci tara tara tar lan fa doon dund. Jëlal Sidi Mbay mi am lu tolloog 25 at, moom ci jëmmi boppam ne police yi ci jëmmi boppam ñoo ko jàppoon de, dugal ko ci ab cellule laa la wax. Waaye jàpp ga rek doy na, waaye yëmunu ca de, dañ ko doon dóor laa la wax, dóor yu métti, di ko saaga. Te nag Sidi ne lépp lu ma fa wax te wax wax ji doy waar ak te ki saaga dara waralu ko lu dul doon gi nga xamante ni moom laa doon nit ku ñuul. Ñoom day lu ñu wax ni ma négro. Ginnaaw Sidi Mbay mi, ki nga xamante ni mi ngi wëccu turu Papi Sakho, moom day 29 at la am, 29 ans. Moom day ne ñoom ñeent lañu woon de ci ab garage laa la wax boo xamante dañ fa doon laver. Cinq policiers moo fa ñëw wàcc fa ñépp jàpp ko, moom mi nga xamante ni daa ñuul, di dóor di duma ak ay matraque yu metti laa la wax. Moussa Balde ni kaay ma wax ca de, man mi de 30 ans la am, waaye lan ma woon day du ma ko wax fenn. Te kat policier ba lam ma fësal xamal ma ko moo ni ma yow da ngaa noir, borom del bu ñuul nga, sa place du fii waay. Seetetetet ñii kay yi naar jàppe ñi nga xamante ne ñoo di nit ñuul ñi ay ball puy de. Ba tey Libération yëgle kaay ni ma jox nañ kàddu itam kii di wuyu ci turu Abdoulaye Ba, moom 25 ans la am de. Moom it nee na day wax la nga xamante ni moo ko naqari ca Tunisie ba day. Moom day nee ñoom ci ab sànce lañ nekkoon, moom fi ci boppam ab sénégalais la fa, waaye amoon na ñu fa dëkk ca Tunisie, amoon na ay marocain, waaye ñoom day jàpp ñu arrêté wunu nu nit ñi ñuul ñi. Ñoom police yi ba nu dikkee ca sànce ba, nee na ñoom dañoo xawoon a lànk nag, résister nag, di xeex ak ñoom, waaye waa wil bi ci jëmmi boppam, waa dëkk bee génn di leen sànni ay xeer. Wópp law fii daal doon fa ñuul du dara, góor rek a sonn moom koy tukki te xamoo luy fekk ci jëmmi boppam moo metti, waaye nag négal ba lépp mat nga dem te moo gën a yomb. Le Quotidien yëgle kaay ni ma xoolal ma lii, waa OMVS day fi mu toll nii tembe léegi nu ñàkk kenn de, muy waa Guinée. Guinée dee ngay annoncé départ am. Lu ci am ba des daal, au commissariat baa ngay wut ay solution. Conséquence su décision ba tem yëgle kaay bi dikkal nañu ca. Le Quotidien yëgle kaay ni ma bala ngaa dem waxal ci li nga xamante ni moo di gita ngaas gu métti gu fàtt taret gi am. Ay man footballu askan sunu gaal gi bu ni football ak keneen di fair play, waaye bu dee sunu biir di jàmmaarloo suba ngoon guddeeg bëccëg. Xoolal ma demi-finale coupe Sénégal bi, GFC ak Jaraaf. Waaye demi-finale ba dañ koo mujj dagg ndax lan? Ay sànni xeer, xeex bu metti lool te fatt taraj moo tas li nga xam ni moo di match ba. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ba tey bala ngaa jóg ci man waxal de, bac bi ci jëmmi boppam Ziguinchor daa mel ni moo fa jiitu de, 44,4% la am de bagub ren bii kay. Le Témoin quotidien ni ma may ma wax ci moom baccalauréat bi lee bu 2023 bii kay, 70 000 candidats, 70 000 candidats laa la wax ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ñoo échoué. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex saf sàpp ak jar furfor tàng jër wëpp tëlaw moo ñi fu nu nekkoon. Est-ce que moo ndax ñi révisé na ñoom déet? Jar naa laaj de. Fi toll nii tembe kay yi réew mee doy waar cin luy baax la fen lu set. Ci jooju la jamono ña nga xamante ne ñoo kontaan bay mbeex a xel si du Quotidien yëgle kaay ni ma ñooño waa Pastef la. Birame Souleye Diop di xam ngeen ko, moom ak El Malick Ndiaye yëpp am nañu liberté, wàcc nañ leen ñu ñibbi seeni kër. Dakar Presse yëgle kaay ni ma moom kay fi toll nii tembe waa Pastef nooy nañu tuuti. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma tey jii nag jour la jour vérité laa la wax pour que nga xamante ni moo di Khalifa Karim. Révision du code électoral, l'Assemblée nationale kay woote na ngir ñu xool loi yi ak li nga xamante ni moo di conclusion yi dialogue yi nga xamante ni moom la ñu amaloon ci dialogue national bi li. Waaye ñetta ñar a gën a gis seen bopp de moo di Khalifa Sall ak Karim Wade ngir rek bokk ci élection yi nu jëm. Vox Populi yëgle kaay ni ma cey candidat ak Benno Bokk Yaakaar gi ci élection yi nu jëm, dara teewutul njiitum réew mi président Macky Sall. Fi mu toll nii tembe day li ma la mën a xamal mooy waa Benno Bokk Yaakaar day ku ne ngay dóor sa bopp fu ne ngir doon ko. Laas yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, njiitum réew mi président Macky Sall mooy maître du jeu bi, moom ci jëmmi boppam mooy choisir de. L'Observateur yëgle kaay ni ma nañu delloo tuuti sunum xel ci ginnaaw nag, fàttali ko tuuti. Waay ma ne ko loo ñu indil? Mu ne ma rapport Cour des comptes laa la wax sur les fonds force Covid, ay révélation yu explosive. Yëgle kaay gi ne moom la ñu xamal de, def enquête gu yaatu ci 1000 milliards yi Covid 19 gi lee. C'est L'Observateur yëgle kaay ni ma lu ëpp 200 nit auditionné nañ leen ci ay rapport yoo xamante ne mat na 400 kilogrammes moom la ñu jox procureur bi. Ndaw diis ay enquête patrimoine, ay réquisition yu banque ak ay cabinet de notaire, ay connexion yu douteuse ci diggante DAS ak fournisseurs yi, des délits de détournement, ay deniers publics, faux et usage de faux yu ñu relevé. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal, mbir maa nga ca loxoy procureur. Cey bii xaalis kañ lay leer? 1000 milliards Covid yi lée doy na waar. Yor yor yëgle kaay ni ma kaay Guy Marius Sagna ngay waxaat geneenu scandale de. Yëgle kaay gi ni ma parfum de scandale à l'Assemblée nationale, Guy Marius Sagna dénonce le non contrôle. Ma ne ko ñaata la? Mu ni ma 26 milliards. Wëpp tëlëw. Clédor Sène di Mareyeur itam di wax ay milliards yoo xamante ni ña nga ca pes ba. Vox Populi yëgle kaay ne ma kaay ba tey dañu wax ci wàllum géej gi le lu tolloo 400 migrants sénégalais ba tey ña nga ca Maroc de, 231 ñëw nañu, waaye ñett ñàkk nañ ci seen bakkan. Le Soleil yëgle kaay ne ma màggal gaa ngay ñëw de. Fi ñu toll ni tembe waa Chemin de fer du Sénégal, xam nga lu ñu waxa bokk ci rendez-vous bi laa la wax ci grand màggal gi le di jël nit ñi di yóbbu ca Touba ëpp la. Li Quotidien yëgle kaay ne ma xoolal ma 45 milliards la ñu investi ca Touba ngir rek gaa yi mën a màggal ci ay conditions yu mucc ayib, defaraat yoon yi, faaxaat yombal dem beeg dikk bi ak ndox meeg lépp laa wax. Ci naka noonu rek ñu daal di daw wax ca jàggi ruur ga, wax ci diggante Ama ak Gris wala Ama ak Modou Lo. Lu ci am ba des daal ni ki altine gi nu jëm verdict ba dina génn, kan la ciy dajal ci ñoom ñaar lépp dina leer. Te dara nag dara dara waral lënt lënt bile lu dul blessure Gris Bordeaux gi moo changé carte gi. Yëgle kaay gi di sunu làmb, yëgle kaay jàggi ruur gi ni ma lu ci am ba des daal fi ñu toll ni tembe diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé moo gën a leer. Diggante ba leer moo di diggante Zoss ak Ada Fass, diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Ay combat yi ñaar ndéem lañu, combat yooyu ñoom ñaar ku juum daanu. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen Jóob. Maa la ko wax de, boo bëggee am ci lu la leer ci café gi laa la wax, yow kay teewlul teewlul sama waa ji Thiamas Walf 11h, moom de da koy xelli en direct. Waaye may biggee ñëpp, waaye biggee naa ñëpp di kontaan ci yéen ñi ñuy teewlu nag. Ah, Abdou Salam Sarr sama waa ji, maa ngi lay biggee, borom tegtal ak jàmmoo yow itam. Waaw, ñu tegtal jàmmoo ci café gi rek. Xam naa ni café moom, xam naa ni di nga nu wax njëriñ yi ci ne moom. Waaw, ñu nuyu ñëpp nag, di kontaan ci ñëpp itam nag, képp fépp fu waay ne ak fu mu mën a doon ci biir réew, biti réew, ñi ñu teewlu ñëpp. Démb gis nañu ni ngeen ñu teewloo en masse, don tey revue de presse bi enregistré nañ ko ak voix boo xamante ne voix bu xaw a tayal la, waaye teewlu ngeen ko. May nii bu baax a baax Serigne John, yow sama xarit nga, nee naa la sama xarit nga, nuyul ma waa italiano ki yëpp, ndeysaan kontaan naa ci yow. Xanaa xamoon ni seen commentaire yi day tax saa su nekk muy bëgg di def kéem lu ma man ak lu ma mënul. Papa Diop, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye Laat Diop a ngi nii, Jibi Ba sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Sakho également, Mor Seck, Mamadou Lamine Seck également maa ngi koy nuyu. Pulo sama xarit la, bàcc ma Samba maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee Mamadou ba, di bëggee bàccum italiano ak bàccum États-Unis d'Amérique. Mamadou maa ngi lay bëggee, kontaan naa ci yow, di bëggee Gachwar Gachwor. Waaw, yow de, yow moom sa tur wi moom ah moom waaw waay waa déet ah Gachwor Gachwor du daa baale sama turandoo. Waa sa turandoo waa ngi fii, jaar naa la bu baax a baax a baax mbaay. Waaw, yaram baa ngi féex, alhamdulilah. Ah mais dis-moi, da nga may wax sa tur vrai nag, da nga may wax sa tur. Waaye Aline Ndiaye maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàcc. Waaye di bëggee ma Biga Gueye, di bëggee Cheikh Omar Diop, di bëggee Mamadou Diouf également, Astou Dramé sama yaay booy la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Kéba Diakh, di nuyu Baye Modou Yade également, di nuyu Dame Kounta, nuyu nañ bu baax a baax Mamadou Dieye, Mamadou Dieye, di nuyu Joojo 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 ah Joojo, ñu ngi koy bëggee Ndiaye Diatta Ndiaye, di bëggee Omar Diallo, di bëggee Absa Gueye, di bëggee également Njànkal yi sama xarit la, Layin Dramé. Gars yi nag kontaane naa leen, di kontaan ci waa Gosaas, di kontaan ci waa Pirum Ndëri de, dégg ngeen Cheikh Wade également, waa Pire ñoom it pare neeti nañ ma de lendemain tam xarit ci man Gosaas ak Pire, lendemain tam xarit daal pare nañ ma ay jàng ca Pirum Ndëri ci yàlla ñu àndee ko, dégg ngeen. Fatou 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 maa ngi lay biggee bu baax a baax, di biggee Soda Mbodj, di biggee Kéba Dia, nuyu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaane ñëpp itam, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko képp ku doon teewlu. Tey ñëwuñu ci kawteef, mais dañ leen a namoon. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. En tout cas daal tukki bi moom, géej gi moom ah baax na. Ku ci tukki tee ngaa wut kayit yu leer, tukki ci tukki bu leer. Ah hay mbeex mi de, mbeex mi de, mbeex mi daal a ngi noonu, mitti na de mbëkk mii. Ah man de bërki démb waa ji sant Faal Bamba, ah Bamba de li mu ci wax, Xaadim Faal mel Bamba li mu ci wax lépp, ah baax na. Gaa ñi ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Waaye mitti na de moom, mitti na de. Ah ñii ñu dagg seen yaram, ñii dund lu métti lu tar ci frontière yi le, 3 at nga def ko ci frontière, bëgg a jéggi munoo jàll. Toog leen liggéey ci réew mi, am na fi, am na fi. Baax na, ba suba ak jàmm.